Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, di gërëm xalifam ba Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zahir ak ci baatin, barki Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi ziar suñu mbokk ci Yàlla al Usmaaniyu ak fépp fi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci ay bërëb yu fasantiku ci waxtu yi ci waajtaayu katmiya. Démb ñu ngi yemoon ci jamono ji nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ngi bëgg bàyyi ko Abi Samun, war a dem Faas nag ngir toog foofu noonu. Ñu bañ a fàtte ne nekkut yoon bu njëkk ci yoonam yi mu war a dem Faas, ndax nee naa la tukkam bu njëkk bi mooy jamono bi nga xam ne mu ngi am 21 ans, mooy nu mu bàyyeekoon fale ci Aynu Maadi, mu dem Faas ci Jamiatul Xarawin ngir dolleeku ci xam-xam ci fànn hadis. Jamono yooyu mu ngi am 21 ans. Kon yoon bii nii nekkut yoon bu njëkk ci moom ci dem Faas, waaye nag bii mooy yoon bi nga xam ne ala kulli xaalin ci lay dem nag toog dundam gën a dal daal ci benn bërëb. Waaw, ndax boo xoolee fi ñu tàmbalee taarixam ba fu ñu toll ni, amul fenn fi nga xam ne dañuy wax ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane yàgg na fa diir bu gudd, xanaa lu mel ni diggante Challala ak Abi Samun, waaye yeneen yëpp da nga gis ne du fa yàgg yenn yàgg yi. Waaw, ndax amoon na ci li nga xam ne ci lu mu doon wër, ci lu mu waroon dajale. Kon Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci at bi di 1213 ginnaaw gàddaay gi ci la bàyyeekoo nag Abi Samun. Nee naa la bés boobu noonu waa Abi Samun ñoom ñëpp ñu bëgg a babbeeku ànd ak moom ngir dem fale ci Maroc. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wax leen ne maa ngi leen di bégloo ne ala kulli haalin man jàmm ak salaam moo nekk suñu diggante. Xam naa ni ngeen ma bëggee, man it lu ko raw laa leen bëggee. Bari na ay waliyu Yàlla yi nga xam ne bu ñuy bàyyeekoo ci dëkk war a dem ci beneen dëkk, fitina moo tax ñu def loolu, waaye loolu nekkut li nga xam ne moo nekk suñu diggante. Man jàmm ak salaam moom moo dox suñu diggante, mbëggeel ju dëggu moo nekk suñu diggante. Waaye daal maa ngi leen di wax ne na ngeen toog fii, anam bu ngeen nekkee rek yéen a ngi ànd ak man. Waaw, waa Abi Samun gën a fépp bëgg a ànd ak moom, mu ne leen ala kulli xaalin bu fekkoon ne yéen ñëpp mun ngeen xëj ci benn peñe, dinaa yéenu peñe bi jégg ak yéen siraat. Waaw, wax jooju nag moo tax ñu kontaan ñoom ñëpp, ñu bëgg ci loolu, ñu ne Seydi Tidiane nangu nañ. Loolu moo taxoon ñu toog ñoom waa Abi Samun. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ànd ak Seydi Ali Harazim Barada, Seydi Mohamed bun Mishri ak famiyam, bàyyi ko foofu nag ci Abi Samun ci bés bi nga xam ne mu ngi tombeek 17 Rabiul Awwal ci atab 1213 ginnaaw gàddaay gi. Waaw, fekkee jamono jooju noonu li jiitu mu jël décision boobu, waa Ayni Maadi waxoon na ko ne yow Seydi Tidiane, boo fa bàyyeekoo ñëwal fii ci Ayni Maadi, waaw, dinañ la dalal nga nekk fii. Waaye ci noonu la leen Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wax ne gis ngeen bagage yi ma yor fii, amoo leen ay mbir yi nga xam ne ala kulli xaalin ci li ngeen may yónnee pour ma teg ko ci, ndax bu fekkee ne dajale nañ bagage yëpp, li ko war a yóbbu dina toll 70 gëléem. Waaw, loolu mbir la mi nga xam ne ala kulli xaalin nekkut lu yomb. Kon nga jàngee si ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu borom wërsëg la woon. Waaw, ci noonu moom Seydi Tidiane ci jamono jooju moo ànd ak famille am, moo ànd ak Seydi Mohamed bin Mishri, moo ànd ak Seydi Ali Harazim Barada, ñu bàyyeekoo Abi Samun le 17 Rabiul Awwal 1213 ginnaaw gàddaay gi, ñu dugg Faas le 6 Rabiul Sani 1213. Ci jamono jooju bu ñu duggee Faas, seen guddi gi njëkk nag ñu ngi ko fanaanee ci Jaamiatul Xarawin. Jaamiatul Xarawin nee naa la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jaaroon na fa, jàng fa, di université bu mag bi nga xam ne bokk na ci université yi gën a yàgg ci biir diin islam, moom ak Jaamiatu Zeytun bi nekk fale ci Tunis ak Jaamiatul Al Azhar.
Ala kulli xaalin, ci noonu moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ànd ak ñu mu àndal noonu ak jur ji ak lépp, mu ñëw dal ci guddi ji njëkk ji ci université boobu noonu di Jaamiatul Xarawin. Boo demee Fass, da nga gis ne soriwut zaawiya ba. Ci noonu bi ñu ñëwee, ki doon jiite université bi ne ko: Seydi Tidiane radiyallahu anhu, mun nañ leen may yow ak ñi nga àndal ngeen dal ci biir université bi, waaye jur ji daal, ala kulli xaalin, mun ngeen wut beneen bërëb bi nga xam ne foofu ngeen koy def. Seydi Tidiane wax leen ne la ngeen ragal ci jur gi? Ñu ne ko jur daal, ala kulli xaalin, fépp fu mu nekk mun na fa tuur ndox wala yu mel noonu, loolu lañ ci ragal. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax leen ne maa ngi leen di garanti ne amu ci benn jur bi nga xam ne ci ma àndal nii dina fi yàq, mooy mu tuur ndox wala yu mel noonu, loolu du fi am. Ah, ñoom nag ñu ngi bëgg a gëm, waaye ala kulli xaalin xol yi moom am na ci li nga xam ne attanuñ ko, waaye xel yi tamit am na ci li nga xam ne attanuñ ko. Ànd ak loolu yëpp nag, ñu ne nañ ko déglu ñu xool. Nga gis ne guddi googu ñu fanaan foofu noonu ba ni si suba si. Waaye li leen gën a jaaxal ci li Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane waxoon, mbir la mi nga xam ne ala kulli xaalin nu mu ko waxee woon noonu la nekkee. Ndax ci bi ñu yeewoo, gis ñu fa benn jur bi nga xam ne tuur na fa ndox wala mu yàq fa wala mu def daal jëfu bàyyi ma. Ala kulli xaalin loolu nekk kawteef bi nga xam ne njëkkoon na leen marqué mag yi fa nekkoon ci jamono jooju noonu. Ginnaaw loolu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak ñu mu àndaloon ñu dem dal ci kër Seydi Ali Harazim Barada. Waaw, ndax Seydi Ali Harazim Barada moom waa Fass la, waaw, marocain la. Waaw, nga gis ne ci noonu bu ñu demee dal foofu daanaka ba li war a toll ak 8 weer, nga gis ne ñu soog a bàyyi ko foofu noonu. Ci ginnaaw gi moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu jot Daarul Miraaya, mu soog a dem foofu noonu. Waaw, nga gis ne ci loolu moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci jamono jooju bu ñu duggee Fass noonu, ala kulli xaalin bi mu amee 2 weer rek, ah, bu ñu duggee Fass ba am 2 weer la jox ndigal Seydi Ali Harazim Barada mi nga xam ne mooy xalifaam, mi nga xam ne soppeem la, mi nga xam ne xaritam la, mi nga xam ne jëmm la ji nga xam ne ku am ngërmande am. Mu nee na dajale téere bii di Jawaahir al Maani. Waaw, ndax fekkoon na ñu njëkkoon ko dajale ci njëlbeen, waaye Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane daf leen wax ne nañ ko xotti. Waaw, nañ ko xotti ñu xaaraat. Ci noonu ñu xotti téere yooyu noonu, mooy li ñu dajale woon pour def ko benn téere mu nekk Jawaahir al Maani. Ala kulli xaalin, ndax Jawaahir al Maani boo xoolee ay waxtaan yi nga xam ne ay waxu conférence yi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane defoon, ay lettres yi nga xam ne mu ngi doon tontante ak boroom xam-xam ci ay laaj ak yu mel noonu, ak ci njàngale hadis ak njàngale ay alquran ak yu mel noonu. Ala kulli xaalin boo demee fànn yëpp di nga ko fekk, ba ci fiqu lépp daal, ala kulli xaalin dugg na ci téere boobu noonu. Boo ko gëstoo rek di nga ci xam lu bare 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 bare. Waaw, jamono jooju nag ñoom Seydi Ali Harazim ak ñu mu àndaloon ñu ne daal ndigalu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ala kulli xaalin fokk ñu def ko, mooy jamono bi nga xam ne mu ngi leen di wax ne nañ ko xotti. Waaye nag ñoom daal am nañ li nekk seen xol yi daal li tax ñu bañ koo bëgg xotti, waaye nag ndigalu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moom dañ koy topp ala kulli xaalin. Moom daal bu bëggee, ñoom amatuñu lu ñuy gëstu, amatuñu lenn ci li nga xam ne dinañ wax ne bu nekkee woon nii wala bu nekkee woon nii, ñu xotti li ñu jotoon a dajale ci njëlbeen. Waaw, ba jamono bi nga xam ne nag dugaat nañ Faas ba am 2 weer, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wax ko moom Seydi Ali Harazim Barada na dajale téere bii di Jawaahir al Maani. Léegi nag ñuy wër nag di xool ñenn ci ñi nga xam ne yoroon nañu lenn ci ay feuilles ci li ñu njëkkoon a dajale. Ci noonu Seydi Ali Harazim mu ne bi mu demee ba dajeek ñenn ñi, mu jot loolu ci ñoom, mu ne kontaan na kontaante bi nga xam ne ala kulli xaalin Yàlla rek moo xam mbégte boobu noonu. Kon nga gis ne magu tarixa bi, ñoom mbëggeel bi ñu amoon ci secret tarixa bi. Waaw, ndax boo xoolee Jawaahir al Maani ay secret tarixa bi moom moo ci nekk, waaye tamit ay wax yu kawe moom moo ci nekk, ba ci waxu suufiyanke yi bari na ci nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane firi na ko ci ay bunt yu kawe ci anam yooyu noonu. Ci jamono jooju Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax leen ne jot naa ndigal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu dajale Jawaahir al Maani. Mu ne Seydi Ali Harazim na dajale téere bii nii di Jawaahir al Maani, mi nga xam ne bu fekkee ne dañuy wax ne tariqa Tijaan téere yi ci nekk ala kulli xaalin ay doom lañ, Mën nañu wax ne yaay ji mooy Jawaahir al Maani ak lu mel ni Jaami bu Seydi Mohamed bin Mishri. Waaw, ndax da nga gis ne ba ci Jawaahir al Maani bari na ay mbir yoo xam ne ñu ngi ci ñëw. Seydi Ali Harazim day wax ne lii Seydi Mohamed bun Mishri di jëmm ju kawe, di jëmm ju tedd, ko am ngërmande, mu tagg ko, tagg ko, tagg ko, mu ne ci walu Yàlla ju kawe jooju noonu laa ko jëlee, ma indi ko fii nii, maa ngi koy jotee ci moom ci weer nangam wala ci ay fan nangam wala nangam ak nangam, mu waxtaane ko. Nga gis ne loolu honnêteté intellectuelle la, te ay mbir la yoo xam ne kenn ku nekk rek war na ci bàyyi xel. Ñoom daal Yàlla moo leen defaraloon, defal leen Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Ci noonu nga gis ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, ginnaaw bi mu ko waxee, moom Seydi Ali Harazim nag mu jublu ci dajale téere boobu noonu, comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen. Waaw, moom Seydi Tidiane nu mu amee woon ay soppee, noonu la fa amee woon tamit ay noon ci dëkk boobu noonu di Faas ci jamonoom. Waaye nag amut kenn ci ki nga xam ne mu ngi koy noono nga natt nooneel ji ci jubadi bi muy gis ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, déedéet. Amu ci kenn ki nga xam ne noono bi mu ko noono moom Seydi Tidiane yaa ngi koy nattee ci réer nga war ko askane Seydi Tidiane, déedéet. Waaye li taxoon ñu noono Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane muy firange. Waaw, ndax ay borom xam-xam lañ. Nga gis ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Yàlla jagleel na ko xam-xam bi nga xam ne ala kulli xaalin amu ci kenn ci ñoom ki nga xam ne yaa ngi ko doon dégg wala yaa ngi doon jaxasoo ak wali Yàlla bu mel noonu. Nga gis ne loolu bu amee ci biir ay borom xam-xam, bu fekkee ne ànduñ dëgg-dëgg ak ndimbal ak Yàlla, firaange day juddu si seen diggante. Nga gis ne ay borom xam-xam ak ñeneen ñi nga xam ne amuñu xam-xam ju bari, waaye ala kulli xaalin ñoom ñëpp bari woon na si ñi nga xam ne dañu bañoon Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane di ko noonoo ci ay buntu yooyu noonu. Waaw, nga gis ne bari na ay borom xam-xam yu fa nekkoon dañ doon wax Seydi Tidiane di leen corriger, ku mel ni Seydi Tayyib bun Kiraan, mosoon nañ fi waxtaanee taarixam diggantam, mooy jamono bi nga xam ne buur bi invité na ko moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci ndaje boobu noonu li fa xewoon. Xam naa bu ñu fa duggee day gudd, mu jël suñu temps, waaye ala kulli xaalin mën na am ñu mës a ñëwaat foofu noonu diggantam ak Seydi Tayyib bun Kiraan ci jamono bi nga xam ne buur bi invité woon na ko moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak li fa jotoon a xew. Waaye Seydi Tidiane bi mu ko corrigé ci ay alquran yi, ala kulli xaalin daf ci gis boppam. Waaye Seydi Tidiane daf ko wax ne man du yow laa corrigé, waaye fi nga jëlee wax ji ñooñu laa corrigé, man ak yow amuñu benn problème, ñoom it amuñu problème. Waaye nag ala kulli xaalin xam-xam moom bu jibee dañ ci war a waxtaanee ci anam bi nga xam ne noonu la nekkee. Man du ci yow laa ci jublu, waaye ala kulli xaalin wax ji fu mu bàyyee ko ñoom laa wax ne jum nañ. Waaw, waaye ala kulli xaalin daal ba conférence bi di jeex, mooy jotaay boobu noonu bu muy jeex, da ngay gis ne buur bi dafa wax ne ndax nangul ngeen Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mi? Ñu ne aha kay, nangul nañ ko ci xam-xam bu leer bi nga xam ne waxoon na ko ci ay taxawaay yu kawe yi nga xam ne taxawoon na ko foofu noonu ci jamono jooju noonu. Nga gis ne buur bi wax ne na ngeen xam ne li ngeen xam ci moom mooy xam-xamu sharia, ala kulli xaalin, waaye xam-xamu xaqiqa bu fekkee am na yaay ak baay ak doom, du kenn ku dul Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Te Sultaan Souleymane borom xam-xam la, waaw, borom xam-xam bu mag la. Moom nekkut buur mi nga xam ne ala kulli xaalin def ci ñëw nii rek nekk ci nguur te fekkee du xam-xam moo ko yëkkati, déedéet. Ndax demoon na ba jamono bi nga xam ne jokko na ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu jël tarixam bi, dafa dem ba nguur gi sax daf ko sappi. Waaw, nekkatu ko, dafa mujj sax démissionné, mu dem béru ji daal, moom jublu Yàlla daal, affaire àdduna daal mu xaw ci wàññeeku. Kon nga gis ne kooku waliyu Yàlla ju kawe la moom Sultaan Souleymane. Xam naa ne bu ñu duggee foofu noonu mun na am mu gën a yaatu. Nga gis ne jamono jooju nee naa la ñu mel noonu ak ñeneen ak ñeneen noonu lañ doon noonoo Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci ay borom xam-xam. Waaye Sultaan Souleymane moom jëmmala ji nga xam ne di leen doon delloowaat, di leen wax ne na ngeen may kii tëggin. Waaw, na ngeen may kii tëggin, jëmmala ji nga xam ne ala kulli xaalin borom xam-xam la, gisuma ki ko sut, waaye gisuma tamit ku mel ni moom ci xam-xam ak njub ak sell, moom Seydi Tidiane radiallahu taala anhu. Ci noonu nga gis ne moom Seydi Tidiane nee naa la ñenn ñi li taxoon ñu bañ ko du dara lu dul firaangi rek bi nga xam ne doxoon na si seen diggante. Gis nañu kii ku sell la, borom xam-xam la, mu ñëw si seen dëkk, nit ñi nangul ko, topp ko ci xam-xam boobu noonu, mbooloo mi di yokku, ñu am firaange nag li nga xam ne mooy li ñuy fiiree si seen diggante moom ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ñoom ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Nga gis ne dañ doon wax ne Fass, même bu fekkee ne jàngoo ci jaamiatul Harawin, boo doon xëy rek di wéeru ci miiru université bi, ala kulli xaalin da ngay am xam-xam. Ñoom loolu lañ gëmoon. Même bu fekkee ne da ngay xëy rek di wéeru ci miir yi, da ngay am xam-xam, rawatina nag bu fekkee ne yaa ngi jàng ci biir. Léegi nag nan la nit mën a bàyyeekoo feneen fu sori, ci Sahara ba, noonu lañ ko doon waaye diwaan Algérie yooyu, mu ne nan la fa nit mën a bàyyeekoo foofu noonu ci àll ba, bu doon suñu jamono ji rek doon ngay wax, mu ñëw gën ñu xam, gën ñu dëggu di jàngal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon jàngal ci fànn xam-xam yi nii. Loolu nu mun a nekkee? Nga gis ne mbiru Yàlla ci yoo xam la, ci loo xam la nekk, moom moo koy jox kum ko soob. Mbiru Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ay mbir la mi nga xam ne ala kulli xaalin ci Yàlla la bàyyi ko jaaree ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu jot ci mu nekk jëmm ju sell. Ci jamono jooju Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ngi doon joxe ay dars ci jaamiatul xarawin ak ci benn jàkk bu tudd diwaan. Jàkk boobu mu ngi foofu ca Faas. Man julli naa fa ay timis. Ala kulli xaalin boo àndee koo xam bërëb boobu noonu dina la ko won. Waaw, mu ngi foofu ca Faas. Seydi Tidiane dafa doon joxe ay dars ndax jamono jooju fekk na tabaxuñu zaawiya bii nii. Waaw, ala kulli xaalin ñi bëggoon njub, bëgg mbaax moom nangul nañ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ba Yàlla gërëm leen ci xaal boobu noonu. Waaw, loolu nag bi amee ginnaaw gi nga gis ne ba nu mu jotee kër gii di Daarul Miraya, ala kulli xaalin defoon nañ ci waxtaan, waaye ku ci gën a bëgg lu yaatu mun nga delluwaat ci suñ téere boobu di Daarul Miraya, indi nañ ci taarix yi gën a yaatu ci li ko waraloon. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ginnaaw bi ñu fa nekkee ba am daanaka fukki weer, waaw, fukki weer, mu duggaat nag ci beneen at. Waaw, ndax nee naa la ci 6 Rabiu Saani la ñu dugg Faas ci jamono jooju, mu def fa fukki weer. Nga boole fukki weer yi ak ñaareelu weer yi ñuy duggee foofu noonu, dangay gis ne day nekk 12, mooy 12 mois. Léegi nag ñu ngi war a duggaat ci beneen at, at bi nga xam ne mooy at bu bees di atab 1214 ginnaaw gàddaay gi. Waaw, ci at boobu nag la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu yéegee ci ñaari maqaamam yu kawe yi, benn bii di maqaama xatmiya di xaatimatul wilayatul muhammadiya, beneen bii di maqaama katmiya di maqaamatul maktumi an kullil wara siwan nabi ma waraahu wara. Waaw, nga gis ne fekk na jamono jooju moom Seydi Tidiane mu ngi am 64 ans, bu muy dugg Faas mu ngi am 63 ans, waaye bu muy yéeg ci ñaari maqaama yi nii mu ngi am 64 ans. Waaw, ñu delluwaat ci at yi tamit, waaw, ndax foofu lañ doon tàmbale ci jamono bi nga xam ne ñu ngi doon topp taarix bi. Waaw, ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu yéeg ci ay maratib yu kawe, ci ay maratib yi nga xam ne bi Yàlla sàkkee mbindeef ba àdduna bi jeex amut benn jëmm ji nga xam ne mus na taxaw ci maqaama yooyu noonu. Nga gis ne ñu profité waale tey di ndokkale waale képp kuy Tijaan. Waaw, ndax bis bi la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ganese woon àdduna. Waaw, ci weerab safar, mooy 13 safar. Ay dates yu bëri nag ñëw nañ ci, am na ñuy wax 13, am na ñuy wax 14, am na ñuy wax 17, am na ñuy wax 18. Waaye suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima moom am na ku ko musoon a laaj ci benn lettre, yaakaar naa gane Yàlla ci mbokk taalibe yi, mu tontu ko mu nekkul le 13. Kon loolu la ñuy jàpp ndax loolu mooy li wér, ndax loolu mooy li Cheikh Ibrahima wax ala kulli xaalin. Nga gis ne kon tey mooy bisab juddu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci calendrier jullit ñi. Waaw, mooy ginnaaw gàddaay gi ci weer bi di weerab safar. Nga gis ne ala kulli xaalin mu tombe woon ak atab 1150, waaw, ci weerab gàddaay bi, waaw, 1150. Waaw, nga gis ne le 13 safar 1150 ginnaaw gàddaay gi mu ngi tombe woon jeudi, benn jeudi la woon. Loolu it am na si ñoo xam ne dañuy wax lundi, waaye jeudi la. Nga gis ne jeudi boobu tamit mu ngi tombeek le 1737, waaw, ci atab kii calendrier grégorien mooy 1737. Ala kulli xaalin loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay mbir yu kawe la. Waaye am na beneen mbir tamit bi fa nekk. Gis nga Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci weer bii bi ñu nekk nii di septembre, 21 septembre la wuy ji woon boromam moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Kon da nga gis ne ñaari date dañu ñëw, mooy datu feeñam, mooy feeñam àdduna, mooy datu juddoom. Waaye tamit bu ñu delluwaatee ci calendrier tubaab yi di ngay gis ne weer bi ak bés bi day tombeek weer bi nga xam ne ak bés bi nga xam ne ci la wuy ji woon boromam moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, ndax jeudi la woon, jeudi la gën a si àdduna, jeudi la wuy ji boromam aussi. Nga gis ne ci calendrier jullit ñi, ñun jullit ñi, da nga gis ne jeudi la, le 17 Shawwal 1230 ginnaaw gàddaay gi. Waaw, mu tombeek jeudi le 21 septembre 1815, waaw, ci calendrier grégorien. Kon da nga gis ne ala kulli xaalin ci weer bi ak ci bés bi la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wuy ji woon boromam, waaye ci weerab safar bi Bés bi ñu toll ni di 13 fan ci la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu feeñoon ci àdduna ci zahir ala kulli xaalin. Kon loolu yëpp ay mbir la yi nga xam ne ay mbir yu kawe yi si nekk. Entre parenthèse bu ndaw la woon. Nga gis ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane nee naa la ci la yéeg ci ñaari makaamam yi. Waaw, makaama ji di xatmiya, makaama ji di katmiya. Waaw, makaama xatmiya bi mu ngi ci yéeg le 12 muharram 1214, mu tombeek bisab dimanche. Bu fekkee ci calendrier tubaab bi, le 16 juin 1799 la woon. Waaw, mu am 35 jours jàpp 36 jours, ndax weer bi ça dépend si nu muy deeyee. Waaw, bu fekkee 29 la wala 30 la, da ngay gis ne day am différence tuuti. Waaye dans tous les cas daal, entre 35 ak 36 jours, loolu moo dox ci diggante bi. Nga gis ne ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane yéegaat ci beneen maqaama bi nga xam ne moom moo féete kaw maqaama ji nii, maqaama jooju di maqaama katmiya, mu yéeg ci le 18 safar 1214 ginnaaw gàddaay gi, mu tombeek lundi le 22 juillet 1799. Kon bu fekkee ne da ngaa bëgg a màggal xatmiya ci calendrier tubaab bi, jàppal dimanche le 16 juin. Waaw, mun na bañ a tombeek dimanche nag ci suñu jamono yi, waaye ala kulli haal jàppal le 16 juin 1799. Waaw, bu fekkee makaama katmiya bi nag ci calendrier tubaab bi tamit, bu la neexee nga jàpp le 22 juillet 1799. Ci noonu la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane yéegee ci ñaari maqaama yi, benn bii di makaama xatmiya, beneen bii di makaama katmiya. Makaama xatmiya bi dañuy wax ni moom moo féete ci suuf, katmiya bi moo féete kaw. Waaye ala kulli xaalin amu ci benn bu suufee nag, waaye comme que dañuy wax ne bii moo gën a féete kaw, fokk ñuy wax ne bee moo féete ci suuf. Waaw, makaama xatmiya bi nag ak makaama katmiya ji yépp amut benn wali Yàlla bi ci mës a yéeg. Waaw, du ci makaama katmiya bi rek de, ba ci makaama xatmiya bi. Waaw, ndax makaama xatmiya bi makaama la bi nga xam ne bi Yàlla sàkki mbindeef ba àdduna bi di jeex, benn jëmma dong moo ci yéeg. Waaw, kenn rek moo ci yéeg. Bu nekkoon ne am na keneen ku ci yéegoon li jiitu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, kon Seydi Tidiane du ci yéeg. Waaw, nekkut ne makaama ji nga xam ne diw da ci yéeg mu wàcc ba jamono beneen waliyu Yàlla yéeg ci, déedéet, bokkul ak loolu. Comme ni ngay déggee ay xutbu fardul jaami ak yooyu, déedéet. Loolu moo tax nag ñu bari comprendre ñu makaama yi. Ba ci mbiru Cheikh Ibrahim, ñenn ñi dañuy wax ne fii la taxee woon, ginnaaw jóge na fii, diw moo ci war a taxaw, ndax makaama bi nga xam ne dañ koy fokk ñu am ku ci taxaw. Fekk nag yow fi ngay tënk mbir mi, mbir mi weesu na foofu. Waaw, loolu mbir la mi nga xam ne daal kulli xaalin daa am lu ñu la fay jàngal rek. Yéeg na ci, waaye du loolu mooy mbiram nag moom. Mbiram mu ngi ci kanam. Waaw, yow xamoo loolu ba di ko laajte. Nga gis ne makaama ji nii di makaama xatmiya nag, amoon na ay wali Yàlla yi nga xam ne xamoon nañ ko. Ànd ak nag xam biñ ko xam yépp nag taxut ñu yéeg ci makaama jooju noonu. Góorgóorlu nañ, jaamu nañ Yàlla, topp nañ ndigal yi, moytu nañ tere yi, seen wilaaya kawe na ba ñu yaakaar ne ñoom ñooy borom makaama ji, waaye Yàlla xamal na leen ne du ñoom ñoom moom makaama jooju noonu. Bokk na ci ku mel ni Cheikh Mouhidine Ibn Arabi Hatimi, bokk na ci ku mel ni Seydi Ali Wafa, ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ni Imam Jazuli. Ala kulli xaalin ñu si bari woote woon nañ maqaama ji nii, yaakaar ne ñoom ñooy borom maqaama xaatimatul wilayatul muhammadiya, waaye ci ginnaaw gi Yàlla xamal leen ne du ñoom ñooy boromam. Waaw, yàgg naa di wax ne maqaama ji bu fekkee ne bëgg nga mos tuuti wala nga am liñ ci junj tuuti ci ay mbiram, da ngay xam ne wilaya ala kulli xaalin dafa am lu mu ëmb ci biir wilaya, dafa yaatu. Mooy li ñu woowee xutbaaniya. Ci biir xutbaaniya jooju noonu am na li nga xam ne loolu la ñu waxee xatmul xutbaaniya, mi nga xam ne moom moo leen kastré, nekk seen njiit. Waaw, waaye kooku am na ci ki nga xam ne kooku mooy xatmul xatmi. Léegi nag ki taxawee maqaam xatmul xatmi nag, kooku ala kulli xaalin benn jëmm rek lay doon. Waaye wali Yàlla yëpp nag dañu yaakaar ne maqaama jooju moo gën a kawe, fekk am na beneen maqaama bi féetee kanamam, boobu mooy maqaama katmiya. Gaa yi ñu ñuy wax léegi ba léegi, li ñuy wax ba léegi ñu ngi ci buntu di junju maqaama xatmiya. Waaw, jeexuluñu xatmiya sax ba dugg ci katmiya. Waaw, jeexuluñu xatmiya sax ba dugg ci katmiya, ñu ngi ci buntu bi rek di bàgganti. Xam-xam bi lu mu yaatu yaatu, lu mu rëy rëy rëy, ni nga ko xamee xamee, ala kulli xaalin yaa ngi ci buntu boobu rek. Waaw, léegi nag fokk nga yegg ci nag ba xam ko ba xuus génn nag, ala kulli xaalin nga duggaat ci beneen maqaam bi nga xam ne moom mooy maqaama katmiya. Waaw, ndax boo li Yàlla ñu doon dégg yëpp, ñoom dañu yaakaaroon ne ku gën a féete kaw ci xutbu yi, ala kulli xaalin ginnaaw jëmm ji nga xam ne mooy xaatimatul wilayatul muhammadiyya feeñat gut, ci jamono gisaguñ ko, li ko jiitu ki si gënoon a féete kaw mooy ki nga xam ne mooy xutbu fardul jaami, mooy ki ñuy wax xawsu ak yu mel noonu, bëri na ay tur. Waaw, waaye nag kooku sax nu mu jiitee xutbu yi, am na ci ay xutbu yi nga xam ne du moom mooy seen njiit.
Am na ci ay bërëb, am na ci ay jamono yoo xam ne du nekk seen njiit. Ñooñu ñooy ñan? Ñooñu ñooy mafatihul kunuuz yi. Waaw, ñooñu am na fi nga xam ne xutbu fardul jaami du leen fa jiite. Waaw, nga gis ne mbir mi lu yaatu la, mbiru xutbaaniya dafa yaatu, dafa bari ay ñàngat yi si nekk, dafa bari ay maratib yi nga xam ne ala kulli xaal mu ngi baagante si diggante boobu noonu. Yàlla ñu ko Yàlla xamal. Waaw, nañ góorgóor rek doon taalibe. Waaw, makaama joo yéeg moom xam-xamam dina la dikkal. Nañ góorgóor rek doon taalibe. Yàlla ñu ko Yàlla nangul ci barke Baye Ousmane. Ci noonu nga gis ne ala kulli xaalin makaama jooju di makaama xaatimatul wilaayatul muhammadiyya, nee naa la ay waliyu Yàlla yu bari woote woon nañ ko, waaye Seydi Tijaani radiyallahu anhu mooy jëmma ji nga xam ne moom lañ ko jagleel. Waaw, xamuñ nag ndekete amoon na beneen makaama bi ko féete kaw. Boobu mooy ban? Boobu mooy makaama katmiya, mooy makaama ji nga xam ne ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal ne makaama jooju moom réer na la. Waaw, ginnaaw Yàlla ak yonentam ak jëma ji nga xam ne ci la mbir mi feeñee. Waaw, ala kulli haalin feeñaayam boobu sax moo tax mu xam ko moom. Nga gis ne ku dul ñooñu makaama jooju noonu réer na la. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane: yow yaay xutbul maktum. Mu ne ko maa maana al maktum, la mooy maana xutbul maktum? Yonent bi ne ko maanaa xutbul maktum mooy ki nga xam ne cëram kawe na ci Yàlla, amut benn yonent bi nga xam ne Yàlla mos na ko wàccee ba xamal ko makaama jooju ku dul man mi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye amut benn malaaka bi nga xam ne jege na Yàlla ba Yàlla xamal ko makaama jooju noonu. Ala kulli xaal makaama jooju daal makaama la ji nga xam ne Yàlla ak yonentam ñoom ñoo xam cëram. Waaw, nga gis ne kooku mooy xutbul maktum. Loolu moo tax boo nee Seydi Tijaani xutbu bu fa yem, yeggal ci xutbul maktum, mooy xutbu bu ñu nëbb bi. Léegi nag ginnaaw yow bokkoo ci li ñu nëbb, nëbbuñ la fuñ ko nëbb, nëbbuñ la li ñu nëbb ci moom, ala kulli xaalin noo fay nekkee bay xam li fa nëbbatu? Kon da ngay junj rek wala nga indi ay wax yi nga xam ne ala kulli xaalin mun na la fa yóbbu. Mooy mu nekk ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne ci la mbir mi wàcc, wala mu nekk ci ay waxam, wala mu nekk ci ay jëfam, wala mu nekk ci ay jundam. Ala kulli xaalin loolu mooy lenn ci li nga xam ne mën nañ ko ci déggee Seydi Tidiane radiallahu taala anhu. Kon nga gis ne makaama jooju di makaama katmiya moom mooy makaama ji nga xam ne ci lay yëgoon le 18 safar 1214 ginnaaw gàddaay gi. Mooy makaama ji nga xam ne ci lañ màggal ci suñu bunt kër Sëriñ Mawlana Cheikh Assane Deme radiallahu anhu, incha allah le 25 bii di ñëw. Waaw, nga gis ne ay mbir la yi nga xam ne ala kulli xaalin foo ko ci natt ci ay ngëneel rek nga xam ne mbir mi weesu na ko. Waaw, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jëmm la ji nga xam ne léppam ngëneel la, lépp li nga xam ne mu ngi bàyyi ko ci moom, lépp li nga xam ne mu ngi jege jëmam ju sell ji, ala kulli xaalin ak nu munti mel, ay mbir yu kawe la, ay mbir la yi nga xam ne yu ànd ak ngërmande ak Yàlla. Waaw, ndax boo màggalee waliyu Yàlla, ala kulli xaalin yow yaa ci màgg, waaye moom ku màgg la. Waaw, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak ku mel ni moom taxaw nañu taxawaay yi nga xam ne ala kulli xaalin képp ku leen màggee rek yow yaa ci màgg. Waaw, yow yaa ci màggee. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Mun nañ wax ne lii mooy li ñu programmé woon ci waajtaayu katmiya bi. Waaw, ñu fas yéene def ko adiye Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, ñu teg ko ci loxo suñu sëriñ, suñu buntu di Seydi Mawlana Cheikh Ousmane Dieng radiallahu anhu. Amuñu alal ci xaalis wala yu mel noonu, waaye am na lenn ci li ñu jot a xam ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ñu koy waxtaanee ngir waliyu Yàlla yi am cofeel bi leen dolleeku ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Lépp lu fa am rek, ala kulli xaalin dajale nañ ko teg ko ci loxo Mawlana Cheikh Ousmane Dieng radiallahu anhu, ñu def ko adiye Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Kon Yàlla ñu Yàlla nangul. Ci noonu ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di wax ne ñu ngi ndokkeel suñu sëriñ Seydi Mawlaya Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, di ndokkeel taalibeem ba, xaritam ba, soppeem ba, jaamam ba di Seydi Mawlaya Cheikh Assane Deme radiallahu anhu, mi nga xam ne ala kulli xaalin bu fekkee tey ñu ngi xencu mbiru Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci makaama ji di makaama katmiya, ala kulli xaalin dañ ko ci ndokkeel ndax ci buntam lañ ci jote. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye di ko rendre waale hommage ala kulli xaalin ci benn mbind mi nga xam ne defoon nañ ko, ñu tagg ko ci. Ala kulli xaalin Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Ma ne alhamdulillah bu ñu àndeek Baay ci buntu Ceerno Assane Deme, kookoy tukulóoru Baay, wallahi sa ñëw am na njëriñ, leeral nga lu lëndëmoon, feeñal nga lu lakk woon, Si Seydina Cheikh Ahmed Tidiane mi gën ci ñun. Ceerno moo nuroog sëriñam ba bu mu feeñ ñu ne moo di moom. Ceerno Asan, doy nga ma, man ak keneen ku mel ni man. Sinthiou Damge am nga ngeneel bi nga dalale tukulóoru Baay. 1920 Fuuta Tooro taaru na ci ay leer ngir dalal ku gën ci ñun. Ceerno Asan, yaa jógee fu sori dikkal ñu doon ngeneel ci ñun. Yaa dëggal ne wilaaya day tuxu. Maa yéemu ci Cheikh al Islam, moom mi la mbaal feeñal sa njëriñ. Kenn du yow Baay Barhama. Xam-xam shariyatu ak xaqiqatu, Ceerno Asan yaa ma ci doy, man ak keneen ku mel ni man. Xam-xam ci Seydina Cheikh, ku dul bàyyi yaa ko ci jiitu. Yaa déggu mbëggeel ci Seydina Cheikh, tariqa Cheikh mu ngi lay ndamu. Jaaraama Ceerno Alasan bi nga ñu mayee jëng saala bàyyi sa daraame moom amul morom, motal na moom li nga ko waxoon. Sa soppee, sa xarit Tijaan Mahmoud Dem Xaadimu Cheikh ki lay ndamoo ba si kanamu Cheikh al Islam, Cheikhu Tijaan ak rasulillah. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ñu ngi ziar di ndokkeel suñu bunt si ñoom ñëpp di Seydi wa Mawlaya Cheikh Ousmane Dieng radiallahu anhu. Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Seen mbokk ci Yàlla Tijaan yi Mahmoud Dem Xaadimu Cheikh. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
منكم هنا إن هذا إمامكم ثم هذا نال منه ما ناله الكرماء.
هدينا
بالخروج لكونه ستة من مئين له وزن شعرة منها لقصة الأولياء.
تجاني أمينا بالقدوم لكونه
تلك بسحب سيف فاج بقطبين هذا سبق أصحابه الأصفياء.
بالشيخ تجاني
أمينا
بالخدم لكونه.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram